Mën naa wax ne temps bi ko, période bi ko Ambroise Gomis di organiser yëpp, man ma nekk ak moom RTS, dama ko daan suivre parce que dama ko daan couvrir, donc xam naa ci lu bëri. Donc moo tax bi ñu defee pause ba mu yàgg ci organisation Miss Sénégal, après am équipe bu ñëw jëlaat ko, ma kontaan ci torop parce que je me suis dit Miss Sénégal quand même dafa nekk ndaje boo xam ne bi dañuy fësal taaru jigéen Sénégal. Bu ñuy fësal taaru jigéen Sénégal nag, c'est sûr que am na ay critères yoo xam ne ay critères international la, loolu moom à la bout de foog Miss yi respecté que, mais am na aussi ay critères yoo xam ne ñoo ko moomal suñu bopp, mën nañ ko ci yokk. Te bi Ambroise Gomis doon organiser Miss Sénégal, yooyu yëpp dañ ci doon bàyyi xel yu bëri, coow mosul woon am, mosuñu ci dégg benn coow parce que dañ doon bàyyi xel et puis nit ku nekk jox ko lu mu moom. Mais boo jëlee lu toll ni organisation Miss Sénégal, nga xam ne dañu, man dama yaakaar ne sax organisation Miss Sénégal, ministère bi moo ko war a jàppal boppam. C'est vrai que dans beaucoup de pays du monde dañ koy jox benn groupe privé boo xam ne bii moo koy gérer, moo koy kii, mais bu desee rek ne dafay génne ay suñuy doomi réew di leen fësal d'une certaine manière, ministère bi war na ci am poids bu bëri. Voilà, exactement, parce que man dama di doomu service public te dama gëm ne état dafa war a fort, état dafa war a am doole ci yenn yi. Ci ko xam ne kii nee nañu yow yaay Miss Sénégal 2020, yaa war a représenter Sénégal, yaa war a fësal taaru jigéenu Sénégal yépp, foog naa ne lii bu ko dalee waroon nañ ko teel a yëg, ñu jóg ci bu yàgg. Nit ñi nag nañu maandu ci bëri parce que jigéen foog naa ne bu xasee ba taxaw nangu wax ne egg nañu sama kaw, def nañ ma nangam, def nañ ma nangam, def nañ ma nangam, loolu neexul ci xolu kenn, kenn du caaxaane. Loolu dafa di lu grave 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 loo xam ne li kenn waru koo caaxaane. Nag dama yaakaar ne aussi la dame la bi organisé, la Amina la, non seulement elle est jeune, moom tamit xale la, mais aussi dafa juum ci wax, dafa juum. Et quand j'ai écouté, bi ma dégloo seen ñaari version yi, j'ai compris lu tax mu waxee noonu, parce que dafa amoon un passif. Ñoom dañoo xawoon a jàppante, moom, yaayam ak organisatrice bi, ba nga xam ne tey bi xale bi fësalee li ko dal ci mandaawam yëpp, ci kiiwam de Miss Sénégal, moom tamit xam naa pour faj mer mu waxee ko noonu, mais yaakaaruma ne loolu la xalaat. Jigéen du mos a toog di xalaat ne waaw yow buñ la sàkkoo parce que yaa ko bëggal sa bopp. Loolu mënul ne, surtout koo xam ne ki yow dañu jël organisation Miss Sénégal teg ko sa loxo. Loolu moo tax man su ma doon digal, dama doon wax na gouvernement bi jëlaat Miss Sénégal ci ay loxom, na ministère bi nangu organisation bi jëlaat ko, ñu defaraat ko, ñu teg ci ay nit nag yu xarañ. Parce que dégg naa fi aussi ay organisation bëri naan nañu arrêté Miss Sénégal, buñ ko defati abadan, day yàq suñu doom yi et tout ça. Non, parce que écoute, ñoom Coro Thiam ak ñoom xaw ma lan, on a eu des Miss Sénégal yu bëri yoo xam ne yii dañoo descendre, dañoo xam seen bopp, nekk nañ fi tey ay mère de famille, ñu ngi fi yore seen kër, yore seeni kii, dara fekku leen ci. Xam nga boo gisee mu am yàqute rek, dafa am ñu ci rax ñoo xam ne ñi waruñu ci woon dugg. Donc nañu jëlaat suñu moomeel, defaraat ko, tabaxaat ko ba mu baax. Même buñ koy confier ay une structure privée, ñu confier ko ñoo xam ne ñi dañ ko amal xam-xam. Waaw, mooy li ma doon wax rek ci Cheikh Souleymane Baal léegi bi ñuy waxtaan avant, c'est-à-dire nit ki boo koy jox dara rek, defal d'abord enquête de moralité ba nga xam moom mooy kan, ay jaar-jaaram, c'est important. Nit du jóg nii rek ñëw rey la ak làmmiñ bu neex rek, mën naa ko def naa nii, def naa nii, nga jox ko. Non, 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 da ngay enquête nga xam kii mooy kan, lan mooy ay motivation wam, lan la ci mbëbët, ndax alal moo ko ci dugal, ndax leneen moo ko ci dugal et tout ça. Loolu benn. Ñaareel bi, man mënuma concevoir Miss Sénégal bu ñu élire, nommé que duñ ko élire sax, mais vraiment tabb ko ba pare du am benn cadeau. Man loolu tamit ëlëm na sama bopp. C'est vrai qu'on était en année 2020 boo xam ne c'était année horribilis, année boo xam ne amul woon dara, mais quand même amoon na ay sponsor yu jàppoon tuuti ci mbir mi. Sponsor yooyu, lu ma njëkk ñàkk d'accord mooy lii mu wax ne nee nañu warlante wuñ la ak yow dara, waaye suñu amee dinañ la jox. Loolu du wax. Non, dañoo war a signer, dañoo warlante, parce que mi temps yi rek di ngeen gis ci TF1 incha Allah Miss France, di ngeen gis ay cadeau nu mu toll.
Kër sax dañ ko koy jëlal, luwel ko ko, jox ko ko, moom moo ciy dëkk, appartement wam, mu am ay garde du corps am, am otoom, am chauffeur am, fu mu bëgg a dem ci àdduna bi dafay dem, ay jet privé lañ koy dugal ak yooyu. Ñun bu ñu eggul foofu sax, le minimum kay war nañ ko def. Miss bi dafa war a am oto, dafa war a am chauffeur, dafa war a am appartement, dafa war a am ay cadeau. Dañu war a toppatoo jàng bu fekkee eggul foo xam ne fii après bac wala université, dañu war a toppatoo ay jàng. Loolu moo tax ma ne daal na état bi, na ministère bi jëlaat mbir yi, na ko jàppaat ci loxoom, defaraat ko ba mu baax, ah, xool nag ay nit yu xarañ yoo xam ne, parce que am nañu ay nit yu ci am xam ne, parce que c'est de l'administration culturelle tout simplement. Ambroise Gomis dafa xarañoon, macha Allah, yal na Yàlla suuf sedd ci kawam, dafa xarañoon ci dem uti ay sponsor, da doon dem uti ay sponsor, ministère de la culture jàppale ko, même bu doon invité ay grands couturiers tubaab la doon invité ñu ñëw, amoon na ay assistants tubaab yu doon ñëw et tout, mais loolu parfois c'était des chorégraphes pour jàngal xale yi naka la ñuy doxee, xam nga, parfois c'était des assistants pour l'aspect événementiel, c'est tout. Après la jabaram ñëw dugg ci moom tamit, parce que ancien mannequin la woon, xam na affaire yi nu muy demee et tout ça, mais yu bëri da ko doon mooy tutloo xale yi, bu leen dugg ci lii, bu leen dugg ci lii, mu nekk seen pap, nekk seen nijaay. Ñun ñu nekk ay jeunes journalistes di ko topp, di filmer, di reporter, di interviewer Miss yi. Miss yi dañ doon am ay cadeaux yu bëri sax, or sax dañ leen di ko doon, bijoutier yi ñu ngi fii, ñëpp ñu ngi fii. Ñun quand même, man loolu moo tax affaire bi daf ma jaaxal. C'est vrai que nag à un moment donné bi Ambroise demee, y a eu un break, kenn jëlaatul, defatul Miss Sénégal, ba mu am yeneen Miss yu ñuy organiser, ay labado, ay ceci, ay cela, parce que yooyu yëpp ñu ngi ciy dégg ay histoire, mais waruta am, waru am, parce que tabb Miss Sénégal, mais bon, ay yeneen Miss yi sax mën na am, parce que tey showbiz bi egg na ci reality show yoo xam ne ku mu neex nga organiser, mais Miss Sénégal institution la war a nekk, parce que baatu Sénégal lay taxawee. Donc état bi daf ci war a am wàll bu mat sëkk. État warut a seetaan ba comité d'organisation bi di caaxaan ba yenn yi di dal Miss bi. Miss bii nag moom dañ ko war a nu mu tudd, dëfal xaw ma, dëfal xaw ma, nañ ko jox ay cadeau ba mu mat sëkk, nañu jëlaat jàngam en main, parce que de toute façon weesuwul fu mu war a dem jàngi, nañ ko jàppaat, joxaat ko boursam et tout ça, mu dem jàngi. Nañu jël en charge doomam boobu mu am et tout ça, nañ taxawu yaayam parce que elle est malade. Et puis nit ki aussi boo ko dégloo di nga xam dëgg bi fu mu féete daal. Xam nga comité bi, bon, xaw ma leen bu baax, xaw ma ndax war nañ dindi seen licence ou tout, mais ce que je sais, c'est que état bi moom na ko jëlaat en main. Bu ko jëlaatee en main ba tabaxaat ko, ba defar, ba teg ay cahier de charge, teg ay charte, teg ay charte yu leer yoo xam ne yi Miss Sénégal ci yii anam lañ ko war a organiser, xale yi nii lañ leen war a, parce que dégg naa même xale yi parfois buñ la jëlee nga nekk Miss Tamba, bu boo waree ñëw Dakar, yow yaay conduire sa bopp, yaay paasal sa bopp. Ça n'a pas de bon sens, jóge Kédougou ñëw ba Dakar, yow yaay paasal sa bopp. Loolu pour lan? Yow boo ñëwee nekk après Miss, mën nga nekk Miss Afrique, mën nga nekk Miss Monde, mën nga nekk Miss Univers. Te loolu nag ma wax la, du ci Miss Sénégal rek de. État bi dafa négligent trop ci aspect culturel yi. Ñun suñu culture dañ ko néewal doole torop torop torop. Bu ñu jógee ñu naan c'est un pays de culture. Man pays de culture gëj na nekk pays de culture depuis Senghor. Senghor rek, président boobu rek moo fi mayoon gëdd culture. Ñeneen ñëpp dañu ñëw di taaba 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 nii rek. Mais loolu acteurs culturels yi ñoo ci war a taxaw, ñoo ci war a wax, et puis ñu bañ ci wax avec passion, avec truc, parce que affaire bi comme léegi nee nañ dem na justice, nañ bàyyi justice def liggéeyam. Mais acteurs culturels yi quand même nañu am fulla ak fayda, jàppal seen bopp li ñu moom, parce que li nga moom soo ko bàyyee keneen jël ko.